Alhamdulillah, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu jullit yëpp, di nuyu jaam Yàlla yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Man la Sëriñ Daara Mouhamadou Lamine Diop, doomi Mouhamadou Lamine Diop, ñi gën may xam ci Sëriñ Daara Lamine Diop, doomi Maam Lamine Diop, fii Medina, ci Medina Baye Niass, Kaolack. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp. Gannaaw loolu, ñun keroog taw bi dañoo yàqule fii ci daara ji, yàqule bu métti. Taw bu njëkk a taw fii Kaolack, dañ cee yàqule, yàqule bu métti. Suñ miir bi nga xam ne moo nekk ci toilette bi xale yi di suturloo, te xale daara ji, wax dëgg Yàlla, daara ji macha Allah ëpp na 100 nit, ëpp na 100 personnes. De miir bi nag moo daanu ci kaw keroog bi mu tawee fii taw bu njëkk. Miir bi moo daanu ci kaw fosse bi màbbu ak beneen mbaaru daara ji bi nga xam ne ni yeneen xale yi ci la ñuy jàngee, mbaar moom it daanu waale. Wax dëgg yàqule bi métti daal, te wax dëgg Yàlla doole amul, amuñu dara daal, amuñu doole amul. Bëgg nañ daal kuñ ci dimbale bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu, daara ji ci boppam, daara ji mbaar la nekk ci mbedd mi. 2006 lañ ko sanc, 2006 ba léegi 16 at. Daara ji bi ñu ko sancee, daara ji ñu ngi ko tuddee daara Fatimatu Zahra Cheikh Ibrahim Niass, madrasatu Fatimatu Zahra Cheikh Ibrahim Niass, daara Fatimatu Zahra Cheikh Ibrahim Niass. Daara ji bañ ko sancee ba léegi 16 at, ba léegi nii fii mu nekk nii, ba léegi mbaar la. Su tawee rek daara ji duñ jàng. Su tawee rek daara ji ndox mi day dugg côté bu nekk, diggante zinc beeg miir bi, fenêtre yi, bunt bi, suuf gi yëpp day dugg, ndox mi day sol yëpp si biir. Su xiinee sax, waxuma dara, man su xiinee, man sëriñ daara bi rek damay tiit ba nga xam ne nii daara ji daal duñ jàng. Damay wax xale yi dem leen ñibbi. Bër bu set bu tawee rek, nawet bi yëpp bañ ko sosee ba léegi 16 at, bés bu tawee rek dañ naan damay xale dem leen, dañuy dem ñibbi. Xam ngeen loolu métti na trop trop trop. Wax dëgg ñu ngi ci ñaan dimbal bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp kuñ ci mën a dimbale rek, bépp jaam Yàlla, bépp doom jullit, ñu ngi lay ñaan dimbal ci daara jooju. Suñ sañoon tey daara ji mel noo xam ne nii daara ju daara moderne lay nekk, ñu tabaxal ñu ko mu nekk daara bu baax, daara moo xam terrasse, moo xam étage, mu nekk daara ju baax daal, daara ju mucc ayib. Loolu daal wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal lii, dogal Yàlla nag kenn mënu ci dara. Yàlla mooy def lu ko neex, mooy faalun lima yurid, noo dogalee noonu. Wante nag ñun ñi ngi ñaan dimbal ci jaam Yàlla yëpp, ndax ku gërëmut nit doo gërëm Yàlla. Ñi ngi ñaan ndimbal ci jaam Yàlla yëpp, ñu dimbal ci daara ji, ñu defar ko. Ni mel métti na trop, te 16 at mu ngi mel nii. Ñi ngi ñaan dimbal képp ku Yàlla man loo rek, ñi nga dimbale ñu ci ñu defar daara ji. Waaw, wax dëgg Yàlla, heure bu tawee rek daara ji xale yi duñ jàng, dama naan dem leen ñibbi. Xam ne loolu métti na trop. Ñi ngi ñaan ndimbal ci ñëpp, képp lépp lu nit man rek nga dimbal ñu ci. Ñu ngi oo ñëpp, képp ku ci mën dimbale rek nga dimbale ñu ci ñu tabax daara ji, defar ko defar bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, lépp la ñuy def, lépp looy def ci fi am ci yool rek, Alxuraan dara gënu ko ci. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu dimbal, ñu defaral ñu ko. Te numéro bi nag moom la ñu oo ne numéro baa ngi nii: 579 90 42, 77 579 579 9042, 579 90 42. Numéro baa ngi noonu, numéro bi Wave la, Orange Money la. Waaw, képp ku ci def dara, sa dërëm mu néew mu bari, lépp lu ci def dërëm bu nekk, Yàlla na defal la ko ay millions yu baree baree bare ci barke Alquranul Karim, ci barke mbootam Alquranul Karim, ci barke Seydina Muhammad mi Alquran wàcc, ci barke Jibril mi doon wàccee Alquran, ci bi qudratillahi taala, ci barke Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ñëpp oo ñëpp di ñaan ndimbal ñëpp pour daara ji. Yàlla dimbali képp ku ci def dërëm rek, Yàlla na Yàlla fay la lépp loo may la lépp loo bëgg ci barke Seydina Muhammad rasulullah.